Dans leurs droits.
Koumba Sendiane Faye, le phénomène TikTok n'a plus de limite au Sénégal. Une nouvelle star du net se révèle chaque jour. La nouvelle star du moment s'appelle Samba Ka, un jeune berger de Sadio dans le département de Mbacké. Est-ce qu'il s'agit d'un épiphénomène? Va-t-il être dépassé dans les prochaines semaines? Les analystes des réseaux sociaux se sont prononcés dans ce dossier réalisé par Nafissatou Silla.
Rang muy majji majji fii sange la yow, sange ndox lañ koy wax, sange ndiyam, sange jongoma rang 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 rang.
Le phénomène Samba Ka sur TikTok qui étonne pas mal d'internautes et en seulement moins de 2 mois.
Assalamu aleykum, ko musidɗo mon Hamadou Dia Xeetu Fama. Hannde noon oɗo vidéo mo mbaɗnami ɗo ko gorko biyeteeɗo Samba Ka toon to Daara Jolof. Mi ene heewi e vidéo ji makko, yimɓe mbiya ko kecco haalata. Bon, mi e vidéo noon ngardumi, mi araani attaquude Samba. Ngarmi ko encourageude Samba. Samba Ka wakkilo, tinno, ɓeydu kecce ɗe ne moƴƴi. Parce que Sénégal hannde ko haala kecce ɓe njiɗi. So haali haala kecce, yimɓe njeeɓete, yimɓe ndaarete, a wonat star jooni. Pawlish hannde nena France, ko haala kecce haalatno. Pawlish nena jogii otooji, ko haala kecce haalata. Ouzin Keita neɗa, ko haala kecce haalata. Pourquoi pas enen wiyooɓe mbimi, en mbaawa ƴettude kaaloowo men kecce e kaŋɗe kinnuɗe meɗen, dokke ɗum valoriser ɗumen. Maanaam so tawi en ndaari, fad mi vérifie compte makko, so en ndaari actuellement on mbona yara 34 900 abonnés. Min Hetto Pama kaldo e mon ɗo haa jooni compte am o, gila mi créé mo haa jooni mi dañaani hay 13 000 moƴƴo. E nder 34 000 abonnés, 184 500 j'aime. Min ko jooni mbaɗi abonné, mbiɗa mo abonné ni, ni, ni. E nder ɗum ɗon, ndaaren vidéo ji makko ɗi. Voilà, oɗo vidéo o dañi plus de 100 et quelques commentaires. Ene woodi vidéo ji makko goɗɗi dañi 500 commentaires, kanko Samba Ka. Te pourtant kecco haalata de, yimɓe mbi ko kecco haalata. Min vidéo jam ɗi so vérifie ɗum ala hay 10 commentaires. Kala baɗɗo vidéo kaalo ko waɗi fayida ala 10 commentaires, sérieux. Ko ɗum waɗi noon Samba, kala attaque ɗo ma, wondi ko gaño ma. Continue, ɗo ko TikTok ni, TikTok ko kecci wiya. So tawi ka debbo, ko ya yaltin terɗe ma, gona star law. Manam aɗa jogii innde, aɗa jogii dote. Est-ce que a faami? Mbaɗa koltude ndaɓɓon. Ɗum woni gona star law. So tawi ka debbo, so tawi ka gorko, sa haalan kecce a yaltata koy. Comme no min mbaɗata ni, no hollude affaire de gentleman ne aɗa ga vidéo ji goto regarde. Non, non, non. Ay, goto aɗa, garto fof waɗata jappe ɓenna. Continue Samba Ka, joni daña million de vues, walla million d'abonnés. Barke Rasulullah, ay million dañoyta, so Allah jaɓi. Continue, joni daña auto ji sax, gona star. Continue. Ok, a weltanama. Merci beaucoup. Min ko Hamou Dia Hetto Fama, Manda TV. Mbiɗa ɗo e Manda Douane. Ok. Jiɗɗo ndaarde noon ko weli e nder Fuladu, yaaka Manda TV.
Jën rek lay lekk, du lekk ay janax de, du lekk ay sindax. Rang muy majji majji. Yor naa muus boo xam ne du lekk loolu de.
Salaamaaleykum. Tey nag sama vidéo bi maa ngi ko jëme ci sama mbokkum pël mi ñu koy wax Samba Ka. Samba Ka, seetlu naa fan yi bi nga duggee ci TikTok bi, coow li bari na lool, say noon bari na lool, kenn ku nekk ngi wax naan Samba Ka yàq na TikTok bi. Samba Ka nañu wax ak moom. TikTok pël moomu ko, olof moomu ko. TikTok ku am connexion ca nga bokk, international la. Samba Ka doxalal, bul faale kenn. Man xuma maa ko wax. Lan moo waral nit ku ñuul bëggul wujji, bëggul ku dem? Yéen Samba Ka mi du ko yéene lii mu am nii. Ah, seetlu naa Samba Ka bi mu duggee ci TikTok beeg léegi kenn ku nekk ngi xiiru di wal ay bakkan. Yéen lan la? TikTok olof dong moomu ko, TikTok ñépp la. Samba Ka mii wariwul ay awraam, saagawul, day comédien. Te yorub liggéeyam di liggéey nag. Bari nañu wax ci TikTok bii Samba Ka mën leen a jënd, kii ak juróom la yor di sàmm. Tooñul kenn. Xam naa ko bu baax a baax a baax. Su ma neexoon wax fi mu dëkk, waaye du ma ko def. Yéen lan la? Du ngeen bàyyi pël bii. Réew mi li fi baax pël yee ko moom, loolu la Yàlla dogal. Lan moo ne ci pël? Pël doomu aadama la. Du ngeen bàyyi pël bi ngir Yàlla. Ah, bàyyi leen pël bi, bàyyi leen kii mu doxal. Samba Ka li nga def nii, continuer ci. Man nga ci am ay contrat yu ne, parce que nit ñi bëgg nañ ko te saaga woo, waxoo lu ñaaw. Sénégal moo bëggul wujj, bëggul ku dem. Bàyyi leen iñaan, iñaan baaxul, bàyyi leen pël bi, bàyyi.
Rang muy majji majji. Beɗel bi, beɗel bi. Waa TikTok, barke bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi kenn du yow. Nabi yaa baax. Nabi yaa baax.
Rang muy majji majji.
Cappi amul ragal yow, rang, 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 rang.
Casamance daaneel ak TikTok bi, ku nekk nag ak ñu koy yëngal jamono ji nag, ñuy wax Samba Ka, di benn sàmmkat bu nekk dëkk ca Sadio. Moom nag mooy yëngal TikTok bi jamono ji ak i photo ak yeneen yi muy dugal, moom mooy def buzz. Kon jamono ji nag ñeneen ñi, loolu nag tax ñu daal di laaj nit ñi gëstu ci wàllu internet naka lañ mën a jàngate loolu ak ba fan la mën a yem buzz boobu ñuy def ci internet bi, rawatina ci TikTok bi. Nafissatou Sylla.
Rang muy maji maji fii sange la yow, sange ndox lañ koy wax, sange ndiyam, sange jongoma rang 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 rang.
Samba Ka ñu ràññee ko loolu ci TikTok bi, mu dem ba daal di jaaxal moroomam yu bëri ci lu matul sax 2 weer di am anam yu muy.
Neexul nañu wax dëgg quoi. Man nag tey moom dama ñëw mer dof. Musuma nag wax TikTok simeeku quoi, mais tey dama simeeku ndax mer. Mais comment ça se fait que man ma tijji ko compte TikTok pendant 3 ans, mënuma fexe ba am 10 000 abonnés? Samba Ka ñëw tijji compte simeeku un jour, benn jour, benn 24 heures sax matu ko, Samba Ka am 16 000 abonnés. Waaw, mais leen yéen, mais man léegi man après, non, man damay bàyyi TikTok. Non sérieux, man damay léegi man maa bëggatul TikTok, bàyyi naa. Man maa ci nekk 3 ans, mënu ma fexe ba am 10 000 abonnés. Samba Ka ñëw créer compte, même pas 24 heures, Samba Ka am 16 000 abonnés. Mais yéen, waaw, mais tamit fan lañ jëm? Et aujourd'hui, non, c'est-à-dire quoi, mais mon parent kuy ah Samba Ka, mais moom seet Samba Ka nag sa sëriñ sa rax sàng na la fii.
Rang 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 yow, rang yow, rang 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 rang. Bu ngeen mosuma dégg ma saaga si TikTok bi, dama saaga kenn. Lu waaye def sa bopp. Waaw, lii rek soxor mu am 20,000 abonné ay nit rek ngeen bëgg maa xañ jàmm. Da ngeen ma mën a xañ jàmm yéen. Rang. Lii naa benn waaye bu doon nelaw si néegam, muy nelaw nax nelaw nelaw bu nelaw yi commencé ne far mu jaar foofu ñàkk bakkanam. Ko kan la? Ban nit la? Kan la? Kan moo doon nelaw gaañu? Rang.
Rang muy dem Gasaar.
Rang yow. Rang. Rang aw buru la la ñaare.
Rang muy ñaareel buru kanam.
Xibaar yi ci RFM.
Casamance daaneel ak TikTok bi, ku nekk nag ak ñu koy yëngal jamono ji nag, ñuy wax Samba Ka, di benn sàmmkat bu nekk dëkk ca Sadio. Moom nag mooy yëngal TikTok bi jamono ji ak i photo ak yeneen yi muy dugal, moom mooy def buzz. Kon jamono ji nag ñeneen ñi, loolu nag tax ñu daal di laaj nit ñi gëstu ci wàllu internet naka lañ mën a jàngate loolu ak ba fan la mën a yem buzz boobu ñuy def ci internet bi, rawatina ci TikTok bi. Nafissatou Sylla.
Rang muy maji maji fii sange la yow, sange ndox lañ koy wax, sange ndiyam, sange jongoma rang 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 rang.
Samba Ka ñu ràññee ko loolu ci TikTok bi, mu dem ba daal di jaaxal moroomam yu bëri ci lu matul sax 2 weer di am anam yu muy doxalee ak di fësal yeneen i bërëb.
Mais ngir Yàlla, pël bii nii ku ñu mën a sàccal téléphone am bi mu yor, ñu wutal la béyee màkk, jox ko say waajur mu dem màkk balaa umra jee tàmbali. Pël bi y a beaucoup de vidéos, y a trop trop vidéo, 20 vidéos par jour, 20 vidéos par jour. Pël bi bi mu amee TikTok léegi am matu ko 2 mois, mais dugg na ba plus de 400 vidéos, xaw ma 300 vidéos. Ak man li ma jaaxal moom, àll bi mu nekk, man nu mu mënee nekk ci àll di neex réseau, man di neex réseau ba fu mu toll, jur geeg lu mu yor dugal ko, jabar jeeg ataaye lu mu non. Pël bi yaa trop de sonal ñu ko waa. Xanaa kenn mënut a sàcc fi téléphone am bi ñu fay ko. Sonal nañu de. Pël bi nii yegg nañu sëñ bi ci TikTok bi fi ñuy waa seen waay eggul sëñ bi.
Regarde la première vidéo de Samba Ka.
Rang mi gaaw kasis moo tere nelaw suma laaye suma laaye kasis moo demee noonu, kasis moo demee noonu. Rang muy majji majji samay gaa yaa ngi nii, ñi ñoo ma tere nelaw.